Fi.
Ñu fekk ngay liggéey ah.
Waar dóor waar.
Létt yi nga koy létt yi nu
Raw.
Lan ngay wax sa moroom jigéen ñi nga xamante ni parfois dañuy sàggan ba seen vidéo di fuité, ñenn ñu ko jël di leen ci chantage ak yooyu?
Ñoo war a xam seen bopp, xam ne ay jigéen lañ, dañoo war a am njaboot suba, di sóoraale lu bari.
Mais bon, parfois mbëggeel da ci jouer ah, parce que ñun xale yu góor ñi parfois dañ leen di chantage, parce que yéen mbëggeel daal moo leen dugal si ne. Est-ce que jaadu na mbëggeel war na tax nit ki di may génne yenn partie intime yi di ko envoyé nit?
Non, jaaduwul de. Góor yi ñoo leen di imposer loolu, mais ñoom tam war nañoo sóoraale, am na ay yaay, am ay rak, am ay mag, wala ñu leen di posé yooyu.
Nekk lu rafet quoi.
Rafetul de.
Mais coach bi doon chantage xale yu jigéen ñi, jàpp nañ ko.
Ah bon, loolu de baax na moom.
Lan ngay xaar yoon def ko si kaaw?
Naa ko def incha Allah.
Mais bi nga gisee photom xaw la bett? Waaw, ndekete waa ji la ñuy woowee coach, la ñuy woowee coach.
Bett na ma, bettu ma de, ndax nit moom booy def lu ñaaw sóoraale retour ba.
Mais nan nga mën a conseiller sa xarit yi? Parce que lu si bëri nag ay entourage moo koy def, jël say xarit bu jigéen, jël photom envoyé ko. Léeg-léeg sax nga divorcé ak nit, jël vidéo yi jox ko coach. Loolu ngay wax ci xaritoo léegi?
Xarit de léegi amatul de, àndandoo rek moo fi nekk, waaw.
Nga jàpp xaritoo?
Daa amul rek.
Mais yéen lañ koy jiiñ, yéen xale yu jigéen, yéen a sincère wul seen ànd.
Ah waa, loolu la, jigéen ñi ñooy def yooyu de, mais góor yi duñ def loolu. Xaritoo jigéen moom amul, moo tax nga am xarit bu góor sax moo gën a wóor. Waaw, man moom ay xarit góor laa am.
Grand, maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Bon, xam nga ne fan yii nag am na benn information buy circulé, benn gain bu ñu naan Kocc Barma, Kocc Barma, jàpp nañ ko parce que depuis 2018 ba léegi mi ngi publier ay vidéo jàmbur di chantage xale yu jigéen ñi, jàpp nañ ko.
Waaw, amaana ay dégg-dégg rek laa si am quoi, mais amaana jotuma ko xam noonu quoi, comprendre nga. Amaana fii moom loolu moom c'est pas normal quoi, parce que tey jii nit waroo, nit dëgg waroo jël tey jii ay vidéo jàmbur, xam nga, di vidéo nit ki di ko chantage, di ko publier, loolu c'est pas normal quoi. Nekk loo xamante ne loolu xam nga kooku noonu tey jii bu ñu ko jàppee dañ ko yoon da ko war a teg loxo àtte ko, parce que loolu c'est pas normal. Nit ki tey jii kooku lu mu def noonu tey jii bu ko defoon yaayam wala raxam wala kiyam sëram, xam loolu tey jii ko neex, comme loolu la war a xool, mu koy pas mu koy def ay rakku jàmbur, magu jàmbur, loolu c'est pas normal quoi. Nekk loo xamante ne raisonnable la, da leen chantage la xaar, mais loolu c'est pas normal quoi, nekk loo xamante ne lu normal la quoi, waaw.
Mais parfois tamit ñuy jël vidéo yi du ko jox coach, ñooñ tamit parfois dañ am na vidéo yoo xam ñenn ñi seen meilleur ami ñoo koy def, ñenn ñi sa xarit nga wóolu sa, wala yéen góor ñi su bari di chantage xale yu jigéen ñi.
Waaw, parce que loolu noonu boo gisee gars yi di ko def, parce que loolu noonu day am ñoo xamante ne noonu da leen laaj xaalis quoi, ñu jox ko ñu def ko, parce que loolu c'est pas normal quoi. Xaw ma keneen, mais man moom sama jëm bopp du ma ko def, xaw ma su fekkee ay millions du ma ko def.
Pourquoi góor ñi, jigéen ñu bari bu leen góor gel bi bàyyee rek, fekke yoon nañ ay vidéo intime moom, ñu dem di ko chantage?
Ah, parce que mais loolu ñoom la, xam nga nit yi Yàlla bind na leen mais yemalew la, Yàlla bind na nit yëpp mais yemalul xol yi, yemalul jikko yi, comprend ku nekk ak noonu la Yàlla bindee, xam nga loolu la. Nit yi yemuñu fi, am ñoo xam ne tey jii xale jigéen ñi nga xam ne tey ñoom ñooy nangu loolu noonu, nit ki di sekk ak yow ba di la vidéo, comprend amaana yow tey jii nit ki bu sekk ak yow di la vidéo, nga gis ne kii mu may vidéo, da nga koy ne lii bàyyil, neexuma, comprend xam nga boo ko nee neexuma lii du ko def, mais boo gisee lii mu ngi koy vidéo, yow nga waxoo ko dara, comprend yow waxoo ko dara nga bàyyi ko mu vidéo, mais c'est ça le problème. Après loolu moo tax tey jii vidéo boobu lay chantage, maanaam bu la soxlawaatee nga bañ ko koy jox, ma war a mu lay chantage si vidéo boobu noonu.
Parce que Est-ce que mbëggeel war na tax xale bu jigéen filmer boppam par exemple, envoyé ko copain?
Loolu noonu. Xam nga def day fekk ne tamit xam nga góor yi tamit mooy lu ma la wax sànq rek, góor yi yemuñu, ku nekk ak lu mu lay wax ak lu muy def doon benn. Xam nga kii mën na la wax lii, gëmal la loo xamante ne nekkul si moom. Waaw, amaana nga gëm ko, delloo ko, jox ko sa xol, jox ko sa lépp, dama lay takk, dama lay kii, amaana dara du sa am. Bu xasee ba am lu muy am si yow, pare na si, nekkaa na si leneen. Amaana xale jigéen ñi dëgg la dañuy ne seen xel yi motul, dëgg la, des fois am ñoo xamante ne maa tey la quoi. Man damay jàpp man sama jëm bopp, dama ne lii la sama jëm bopp, damay jàpp ne maa tey la quoi en fait, comprend ndax tey ji yow loo xam ne yaa koy gis chaque jour ñu koy def sa morom jigéen, ngay xëy suba di ko defaat. En fait bon, loolu c'est pas nekkul loo xamante ne raisonnable la, loo xamante ne man lu may d'accord la quoi, comprend.
Lan ngay conseillé sa rakk jigéen ñi?
Man lu may conseil mooy sama rakk bu jigéen mu def attention, xool bu baax a baax fu muy toog ak xool bu baax a baax ku muy nekk. Dama ko ne bu la am far wala bu la am copain. Man daal lu ma koy yëgal mooy na jéem a xool bu baax a baax lu muy correcté, mu jéem a xool bu baax di xalaat avenir am ëllëg, ndax tey ni ku nekk ñaan nga Yàlla sa dessin suba mu doon lu rafet quoi. Ñun ñu nawee la suba lu rafet. Imagine tey ji nga romb ñu ne yaay diw, Kii ne tëddee naa ko fu nekk, nekkal naa moom fu nekk. Loolu nekkul dessin boo xam lu rafet la quoi, amaana. Comprendre ni tey ji da ngay nangoo ñu naw la deset boo xamante ne lu rafet la. Comprendre su kon bi foo romb ñu ne doomu diw, doomu diw, loolu nekkul loo xamante ne man lu may considéré lu baax la quoi. Loolu nekkul lu may gënal même sama rakk muy rakkate keneen ak keneen ku ko dégg. Message pour ñëpp la quoi, pour xale yu jigéen ñi yëpp, muy samay mag, samay sœur, samay petite sœur, ñëpp laa koy waxal. Ak ku ma si mere nag nice quoi, sama fu. Waaw, nañ moo ci bàyyi xel bu baax te di wax xale jigéen ñi nag ñu xam bu baax fi ñu teg seen tànk. Te erreur day am, dëgg la, mais am na yenn erreur yoo xamante ne maa tey la. Yow doo gis nit ki di la def lii nga bàyyi ko mu lay def, ba pare ngay toog di su ma xamoon, fekk su ma xamoon c'est trop tard. Yooyu dañ ko war a gëstuwaat bu baax, di si bàyyi xel. Ñun ay ndaw nañ, du dara, ay ndaw nañ rek yor ay xalaat di wax, soppante xalaat ni xalaat lu mu ndaw ndaw la kenn du ko xeeb. Tey jii amaana seen liggéey nga nekk, mu ne leen ma woo ma bañal lii, amaana du dara quoi, mais respect la quoi. Comprendre, amaana respect la. Tey jii moom mënoon naa leen waxal lii, ku nekk wax sa question, sa xalaat, mais c'est pas nekkul loo xamante ne lu may gaañ la wala nii. En fait nit ki boo amee lu métti lu nekk sa xol da nga koy wax, bëri na fi quoi.
Mais yow tamit dafa mel ni am na lu nekk sa xol, parce que su ma jumul sa frère aussi mi ngi si loxoy yoon.
Sama xol man, sama frère mu ngi si kaso bi ba léegi kenn wax ko dara. Am na ñeneen ay booy si kaso bi, junior mu ngi si kaso bi ba léegi, dañ ko jàpp laaj ko kayit mboto bi, ñu ne ñu bàyyi ko, laaj ko kayit mboto, mu dem jëli kayit mboto bi, ñu teewaale ko, teewaale kayit mboto bi. Mais loolu c'est pas loo xamante ne normal, lu raisonnable la quoi. Xam nga tey ji dama d'accord nga nit ki tey ji mu wutu kayitam, nit ki jënd mbotoom xam nga 900 000, xam nga 800 000, xam nga loolu mboto boo ko dal di nga am kayit, muy ni la kayitam yëpp nga teewaale ko ak kayitam. Est-ce que loolu raisonnable la? Bu doon nit ki tey ji amul kayit, amul dara, man d'accord naa nga téye ko, yoon àtte ko, comprendre. Mais ko xamante ne yow nga naan yow da nga ko jàpp nga bàyyi ko, da nga dama indi kayit mboto bi, mu dem indi la kayit mboto bi, comprendre, yow nga téye ko ak kayit mboto bi, àtte ko. Est-ce que loolu lu raisonnable la? Est-ce que loolu lu raisonnable? Loolu man damay yaakaar loolu nekkul raisonnable quoi, nekkul loo xamante ne man en fait bon lu may d'accord la quoi. Message bi may lancé quoi, ñu jàppale booy nekk si kaso bi. Am na booy yu bëri yoo xamante ne yoon mu leen féetee, caabi mu leen féetee ginnaaw, ba léegi waxuñu si ñoom, ba léegi waxuñu si ñoom. Booy ñu ngi tëdd ay 20 ans, ñu ngi tëdd ay 10 ans, 5 ans, yoon àttewu leen. Ñoom da leen war a jàppale quoi, comprendre nga, da leen war a jàppale quoi, yoon wax si ñoom. Amaana ñooñu am nañu ay famille, mais amaana seen famille jotul ginnaaw quoi. Mais yoon na leen jaata, mais bu leen da leen taxawal sax ñu tëj leen un an wala 2 ans, ñu xam ne carrément yow jour bi di nga ñibbi. Xam lu gën a métti kaso mooy kaso boo xamante ne doo xam kañ ngay ñibbi, da ngay tëdd rek. Mais boo defee dara ñu tëj la, yoon na la àtte. Mais yow ñu lay téye si benn néeg boo xam ne doo si benn bërëb boo xam ne yow doo xam kañ ngay ñibbi si kaso boobu day mel ni yow ku rey, bu dee ku rey sax d'accord naa, mais koo xamante ne yow agression la nga téye ko foofu noonu même pas yow 9 ans, 10 ans, yoon waxu ko dara, kenn àtte ko, kenn def ko dara. Mais loolu c'est pas normal. Correctionnel yi pour la da ngay gis ko xam du def dara, ñu tëj ko si kaso bi bàyyi ko foofu noonu. Nekkul loo xamante ne lu may lancer la quoi, lu may d'accord quoi. Man d'accord ma si loolu quoi, nekkul loo xam lu may d'accord la quoi. Wax dëgg Yàlla, vraiment métti na ma trop quoi. Ñi ma bokkal ak ñi ma bokkul yëpp ñu ngi foofu, wax dëgg Yàlla, bilaa barke Yàlla.
Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Dafa am benn waay bu ñu woowee Kocc Barma, da doon jàpp vidéo xale jigéen ñi di leen chantage, di yor seen vidéo yoo xam ne ni ñu si mel day doy waar. Jàpp nañ ko nag, noo gisee loolu?
Loolu dafa ñaaw, ndaa nit ku ne jigéen pour nga am nga jur doom bu baax, foo nga respect sa bopp. Loo xam ne sa ndey ak sa baay daanuñu ko def, yow mi xale bu jigéen waroo koo def. Jigéen dafa nekk loo xam ne nii danga war a respect sa bopp. Soo respect sa bopp, ñi nga xam ne nii xale góor yoo xam ne nii ñu ngi wuti jabar te amakuñu jabar, ndaa jigéen moo jur waliyo, jigéen moo jur président. Kon nekk xale taxul doo xam lan nga bugg ak lan nga war a def, ndaa toujours doomu aadama jigéen dafa war a sutura yaramam. Waaye xale jigéen yi fu mu tolloo nii ça ne va pas, seen comportement bi baaxul. Te jigéen na nga xalaate ni yow yaay jur wali, yow yaa war a jur président. Léegi naa sa comportement bu fekkee baaxul, loolu yëpp dee suyee ci sa nekkin. Ndax jabar bala nga koy wuti, comportement rek mooy doomu aadama. Waa jikko bu rafet mooy nit. Loolu xale yi foog ñu seeti seen comportement, nañu seet seen solin, nañu respect lu ñuy dox ak seen solin ak seen waxin. Waaw.
Li ma la bëgg a laaj mooy Kii jàpp xale yu jigéen yor seen i vidéo di leen santa, di leen laaj xaalis. Instant bi jàpp nañ ko, daanaka lu toll ci ay 2000 ci ay vidéo yor na ko ci ay xale yu jigéen, ay mag, ay xale, ay ndaw. Kuy def jëf ju ñaaw jooju, lan ngay wax ci moom?
Kooku li mu def dafa ñaaw. Kooku def na lu ñaaw parce que bi mu xamee ne ginnaaw Yàlla ak Yonent, góor ak jigéen moo ko jur. Am na waajur bu jigéen, am na ay rakk yi jigéen, am na ay jarbaat yi jigéen. Am na loo xam ne jigéen dañ koy sutural. Parce que li Alxuraan wax, mais sa jabar fekke na danga kaa fekkee muy njaalo, nga nar koo fase, ah, fase ko, waaye li tax nga fase ko, waroo koo xaru, waroo koo sutura, waroo koo xawee ko, dafa xaraam. Jigéen dañ koy sutural. Kooku def na lu ñaaw. Waaw, baaxul.
Lan ngay xaar yoon def ko ci kaw?
Yoon na def liggéeyam. Ndax xale yi li ñuy def du noonu, waaye moom mii li mu def moo gën a garaaw. Li mu def dafa ñaaw te ànduwuma ci. De yàq, de yàq, de yëpp la yàqal. Xale yëpp la yàqal, baaxul. Waaw, Yàlla buggu ko te Yonent buggu ko. Dafa xaraam, baaxul.
Caméra bi ngay xool. Grand, maa lay ziar.
Maa lay doole ziar.
Mais grand, benn waaye bu ñuy wax Kocc, depuis 2018 ba léegi, presque 7 ans, exploité xale yu jigéen ñi, chantage, ah, di leen dóor. Geste bu ñaaw yooyu mu doon def, teg nañ ko loxo ba mandat dépôt nañ ko. Xeetu liggéey boobu noonu mu doon def, noo ko gisee?
Waaw, ah, loolu de moom kenn du ko rafetlu moom. Loolu moom nekkul lu rafet te baaxul sax, te lislaam bëggu ko. Jigéen moom lañ ko war a suturaal, ndax jigéen moo ñu jur quoi. Waaw, du jàpp ay xale yu jigéen di leen def naka sudul noonu, xam nga, di leen chantage, loolu moom vraiment rafetul quoi, rafetlu wu ma ko daal. Waaw, loolu moom rafetlu wu ma ko. Ak téye mu doon téye seen vidéo di leen, xam nga, di leen jéebaane affaire yooyu, yooyu yëpp rafetul. Waaw, góor sax moom loolu daal, waaw.
Mais jàpp bi ñu ko jàpp, lan ngay xaar yoon def ko liggéeyam? Parce que depuis 7 ans muy def loolu, plus de ay 9000 vidéos et cetera.
Waaw, loolu moom rafetul moom. Yoon moom na def liggéeyam rek, ndax genre yooyu moom dañuy yàq société bi. Waaw, loolu moom nekkul lu rafet. Waaw, na yoon def liggéeyam rek, lu ci war moom ñu def ko daal. Waaw, bu ëllëgee keneen ku bugg def sax dootu ko defati. Waaw.
Mais ñan ngay wax tamit, parce que mbir mi dafa am ay complice, c'est-à-dire dafa am, da ngay gis koo xamante ne day doxaan benn xale bu jigéen, wala ñu dund ba mu yàgg, xale bi xëy bàyyi ko, fekk am na lu mu téye si moom, mu dem jaay ko Kocc. Ñiy def, góor ñiy def yooyu tamit.
Waaw, loolu moom mi ngi bëgg a bari. Waaw, loolu moom mu ngi bëgg a bari si dëkk bi daal. Waaw, loolu ki ngay wax nii, kooku moom bu ñu ko tegoon ay daan yu diis moom, defe naa ñi si des dañu ragal. Waaw, te xale jigéen ñi tamit dañoo war a régler daal. Waaw, am fulla, am fayda. Waaw, ñu xam ne tamit jigéen moo ñu jur ñun ñëpp. Waaw, lu ñuy def moom rafetul, franchement rafetul, rafetlu wuñ ko daal. Nekkul lu rafet, nekkul lu baax. Waaw, lislaam tamit bëggu ko, lislaam bëggu ko. Waaw, suñu rakk yi tamit nañu moytu genre yi mel nii, nañu moytu lu bari, ndax seytaane dafa bëri doole. Te gis nga dëkk bi nu mu demee, seytaane moom vraiment dugg na si ñëpp, si ñëpp. Dëkk bi léegi kenn xamul lii lan la. Lu musul am léegi mooy am ci dëkk bi. Ay affaires yi salte yu ñu musul dégg, franchement, yi moom yii ba ñu nekkee ay xale moom xamuñu woon lii. Mais léegi moom vraiment xale jigéen tamit dañoo war a régler, jàpp seen bopp. Waaw, ñu toog seen penku ndey di dimbali seen ndey ba góor gu baax ñëw takk leen yóbbu leen. Mais du ñu nekk ci mbedd bi di tambaambalu, amul benn njëriñ lu dul yàq seen der, yàq seen dignité. Waaw, loolu moom vraiment.
Est-ce que mbëggeel jar na ko?
Non, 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 jaru ko. Loolu moom, loolu du mbëggeel sax. Loolu du mbëggeel, loolu jaay sa bopp la rek ak weer sa bopp. Waaw, ñun bañ toll ñu booy ba ñu bëggante, nekku nii lañ doon bëggante, ñu doon topp jigéen bay bëgg dee. Pour ñu am ko sa problème la. Mais léegi jigéen dafa yomb, dafa yomb, dañoo yombal seen bopp ba mu ëpp. Lu ñu leen def tamit ñoom la, ndax dañoo yombal seen bopp ba mu ëpp. Jigéen dafa cher. Billaay, jigéen dafa cher, mais léegi ñoo yombo, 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 yomb. Ni muy jigéen ni mu yombe sax dafa ëpp. Léegi ñoom ñoo, góor ñi ñoo doon topp si jigéen ñi, léegi jigéen ñi ñoo topp si góor ñi. Waaw, jigéen ñi léegi ñoo topp si góor ñi. Waaw. Waaw, ñu xoolaat seen bopp bu baax. Waaw, ñu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Waaw, ndax li ñuy def ni moom vraiment, ah, war nañ dellu seen xel ci Yàlla de. Ku nekk, ku nekk dee dina mus a ñëw taxaw sa kanam. Nañ delloo seen xel ci Yàlla, ñu xam ne ay jullit lañ. Waaw, tey boo xoolee jigéen ñi tey, koo ci tase ne tey ne ko nu ñuy sangoo farata xamu ko, ni ñuy jullee xamuñu ko. Góor ñi tamit aussi noonu. Dee, ku nekk dee dina mus a ñëw taxaw sa kanam. Nañ delloo seen xel seen si Yàlla te ñuy julli. Waaw, di jaamu Yàlla. Loolu moo fi nekk, leneen lekk lu dul jaamu Yàlla. Nit ñi nañuy jaamu Yàlla. Léegi àdduna bi yàqu na yàquwaay boo xam ne si mujjum jamono lañ nekk. Boo gisee gestes yi, lii yëpp mujjum jamono kese la, du dara nag. Ku nekk war nga tiit si sa bopp. Ku nekk nag, doomu aadama bu nekk war na tiit ci boppam. Ñun ñi tamit ay borom njaboot lañ, ñun tamit war nañ tiit suñuy doom. Waaw, ñu ni nañ taxaw suñu doom, ñu surveiller suñu doom bu baax. Yàlla nag mooy defar, mais nañ ci def suñu kélu laay kattan.
Ñu xool tey jamono bi tey nu muy doxee, tey war na mun a tax tey ñu xar suñu tànk tubéy suñuy njaboot yi. Waaw, ndax nit amul lu dul njabootam, amul lu dul di sàmm njabootam. Waaw, heure jàng bu jotee na dem jàngi, nga koy contrôler fu muy dugg, fu muy génn. Mais bàyyi sa njaboot wala nga gis xale yu ndaw ñoo yor fii ay portable, loolu la ñu war a bàyyi. Xale bu tollul fu mu waree yor portable, nga jël portable jox ko, lu ko neex la ciy def, lu ko neex. Internet dafa yomb, boo amee 100 francs léegi nga am page, lu la neex nga def ci. Ah, code 15 code dañ koy def seen portable. Yow boo jëlee portable jox sa doom, mooy demal nga yàqu ji. Xale am na fu muy toll, kenn du ko jox portable, bàyyi ko mu jàng. Heure portable bu jotee dina am portable. Mais xale bu ndaw nga jënd ko portable, ndax lan? Ay moromam yor nañ portable. Xale yu bëri nag portable moo leen yàq kese. Billaay wallaay, lu ma ne du caaxaan, portable rek mooy yàq booy yi kese. Nañ bàyyi portable yi ñu jël di ko jox seen doom yi, loolu du yàq sa doom kese la. Waaw, nañ yar xale yi, nañ yar xale yi. Ñii ñi ngi nii mandi, xale yu góor yi mandi lañ fi nekkee, quinze agressé, lu ko def ñàkk yar. Jigéen ñaa ngi fi topp ay bandi, lu leen neex gisoo, lu leen neex ñu wotu, lu leen neex ñu def. Waaw, ku leen mënal si waajur rek. Mais buñ doon toppatoo seen doom yi, def seen këlle laay kattan, jël lépp teg ci loxo Yàlla. Lu ñu mënoon def yëpp def nañ ko, lu des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla nag mooy baaxal. Waaw, Yàlla na Yàlla soppi ñëpp, soppi jikko yi, xam nga, sàmm ñu, sàmm mbooloo mu jullit, def si réew mi jàmm. Ok, jërëjëf. Ok.
Mais grand, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér.
Kocc, yaa ngi koy suivre si actualité bi, Kocc?
Am na lu ma si xam, am na loo xam ne suivre ma ko si nag.
Bon, ñëpp xam nañu depuis 7 ans mi ngi doon def jëf ñaaw jooju, maanaam jël ay vidéo di ko publier, di chantage ay xale yu jigéen. Jàpp bi ñu ko jàpp, noo ko gisee mbir mi li mu doon def?
Man daal, jàpp gi ñu ko jàpp rafetlu naa ko lool, ak ki mel ni moom, keneen ku mel ni moom te di def jëf ju mel ni moom, dañ leen war a jàpp. Réew mu kenn waru fee nekk di yàq kenn. Kenn ku nekk sa bopp dalaa doy sëkk. Nañ bàyyi di chantage nit ñi, di leen yóbbu seen vidéo. Kenn ku nekk am na sa vie privée. Vie privée jàmbur yi ñuy génne di ko denc di chantage nit ñi, loolu état moo si war a jóg def ci liggéey bu mat sëkk ba képp ku koy def nga arrêté ko. Loolu mooy dëgg. Kocc lépp yoon da ko war a teg lu mu ko war a lu lépp lu si yoon war a si moom nañ ko teg, bu ko kenn yërëm, ndax bëri na ñum yàq. Bëri na ñoo xam ne nii ñimeetuñuy sigg xool nit wala sànku nañ wala ndax mbiri Kocc. Ndax yow nga toog ñi génne vidéo na la lii yaa ko fi def, di la santar, amoo xaalis, ñu wane ko si mbedd mi, kenn ku nekk naan diw ndeke nii la mel, diw ndeke la mel. Kenn ku nekk Yàlla lu tax mu def guddeeg bëccëg sutura. Kenn ku nekk sa bopp dalaa doy sëkk. Kenn ku nekk la sa bopp, boo ko xoolee sa bopp lu la doy si sa bopp doo tal keneen bay ji ma wili pande keneen. Loolu laa xam ci Kocc.
Bi nga gisee photom ñu naan la kii mooy Kocc, noo koy sentir?
Mere ko rek. Man boo xoolee Kocc sax daanaka du ma ko ja laalee TikTok nii sax ñi naan kii mooy Kocc, damay falang. Man daal ay kiyam daan naa ko dégg, daan naa ko dégg ba mu naan jàpp nañ Kocc, waaye Kocc daal moom lépp lu waree si moom nañ ko ko teg. Kenn man de yërumuma ko man. Waaw. Xaw ma day yàgg si kaso bi, xaw ma du fa yàgg, waaye lépp lu ko yoon tegoo nañ ko ko teg. Kaso moom kenn du ko yéenee kenn, ndax mitti na mitti waay goo xam ne, waaye nag moom itamit lam doon teg nit ñi mitti na trop. Ay baay jàmbur ak ay yaay jàmbur, ay magi jàmbur, jaxase àdduna bi yëpp. Kon na yoon tegu ci kawam rek.
Mais nan ngay gisee jigéen ñi tamit? Est-ce que ay mbëggeel jar na tax ngay envoyé vidéo? Est-ce que nit war na nangu ñu koy filmer même bu dee bëgg na ko et cetera?
Mais loolu ci góor ñi ak ci jigéen ñi ñëpp la. Da ngeen di toll foo xamante ni du ngeen gisante, ngeen di waxtaan ba ci kanam, appel vidéo tubaab bee ñu sànq. Appel vidéo ba mu xewee ba léegi tubaab bee sànq nañu. Nañ ñaan Yàlla suturaal ñi rek, loolu moo jar ñaan.
Ah, mais mën nga appel vidéo te nga bañ a def tout nu, maanaam bañ a simee ko ba set.
Waaw, mais loolu moom wiiwu jàmbur la. Ño xëy na ñoom ñaar ñoo soxla woon loolu, waaye man sama bopp laa xam, du ma ko def. Keneen mën naa wax ne ak keneen ku mel ni man du ko def, waaye nit ñi ñëpp yemunu. Waaye tamit Yàlla dafa def sutura, ñooñu tamit xëy na ba ñuy def loolu jàpp nañ ne si seen biir lay yem ñoom ñaar. Xam nga lu ma la wax, jàpp nañ ne seen biir lay am ñoom ñaar. Te keneen bu mandu amoon, keneen ku ko gis tamit doo tal ba koy da boo ko mëntu rafetal tamit da nga cey mandu.
Ah, mais léeg-léeg ku góor ki si boppam léeg-léeg mooy jël vidéo yi dem di ko envoyé Kocc, wala léeg-léeg ku jigéen ki jël vidéo yi di ko envoyé Kocc.
Mais Kocc ak ku ko envoyé yëpp, ñoom ñaar ñoo yëpp, Kocc na ko waxaale, ñoom ñaar ñëpp dañu war a dem. Waaw, complice la, ndax yow yaa ko santas, yéen ñaar yéen a ko bokk def ba noppi nga roccee ko génne lang ca moom, yow nga yóbbu kiiw jàmbur na ko wane ko. Kooku dafa war a demaale, luñ teg ko ci war nañ ko ko teg. Waaw, waaw, merci, jaajëf.
Waaye delloo nañ la ziar grand.
Mais grand, Kocc jàpp nañ ko ak li ñu koy tuumaal yëpp, jàpp vidéo xale yu jàmbur yi leen publier, chantage et cetera.
Non, mais loolu na jàngat gu sew lañ ci am. Jarul tëj. Peine de mort ci boppam la ñu war a delloo si waat ci dëkk bi. Kooku li gars yi wax lépp, bu ne ni moo ko def, Ñu am ay firndeel yi wane ni loolu noonu yëpp moo ko def. Maanaam kooku li mu yàq ci ay bakkan dafa bari. Kooku il a fait beaucoup de mal, il a fait beaucoup de mal, il a déstabilisé des vies. Ay pères de famille nga yàq seen der, yàq seen àdduna. Am ñoo xam te ni fa lañ jaaree xaru, am ñoo xam te ni maanaam seen biir famille jaratuñ dara. Ba pare gars boobu, li ci gën a garaaw mooy dafa participer ci li ñuy wax naan la déperdition des valeurs socioculturelles, li yàq jikko yi. Kooku da cee am wàll. Maanaam kooku dañ ko war a servir de leçon, échantillon lañ ko war a def. Peine de mort nga koy dóor, jarul ñu ko yóbbu Rëbës, ñu nekk di ko fayaat ay 1300 par jour, di ko faj, di ko jox muy lekk, jël suñu administration pénitentiaire mu nekk entièrement à sa disposition. Kooku il a fait beaucoup de mal, il mérite la prison. Nañ ko rey mu jeex. Kooku dafa rey ay nit, dafa leen rey de manière boo xamante. Xam nga li gën a garaaw ci mort, Albert Einstein disait que la mort n'est pas la pire chose de la vie. Mu ne le pire, c'est ce qui meurt en nous quand on vit. Imagine toi, mënatoo siggi xool sa njaboot, mënoo xool sa yaay, mënoo xool seen waa kër. Image bi ñu amoon ci yow, considération bi ñu amoon ci yow, léegi boo rombatee jaratoo dara ci koñ bi. Bu xanaa xamoo bu xaru daganoon ci diine, ñu bari dañuy xaru. Teg nag perte àdduna, perte àllaaxira moo ci garaaw. Mais tey bu xaru daganoon, am na ci yoo xam te ni boo fa jaaree sa àdduna nga xaru moo gënoon. Yàq sa àdduna définitivement, mënatoo jar dara. Say mbokk mënut a sigi xool la, say doom nawlootuñ la. Ndax lan? Mu jël wane say taatu neen ci àdduna bi. Lan moo jar loolu? En plus ñu ne koppar a tax mu di ko def. Ñenn ñi xaalis, ñenn ñi chantage, ñenn ñi seen borom kër nekk fi mu leen di chantage pour ñu jox ko seen bopp, mbaa mu filmer seen, mbaa mu génne seen i awra ci mbedd mi. Na yoon def liggéeyam. Kooku bu fekkee am na sentence bu wow koŋ, 100 ans bu daganee, nañ ko dóor 100 ans. Comme que ñun nag suñu législation permettrewul peine de mort, mënuñu ko rey ndaxte doomu aadama la, am na ay àq ak yelleef. Nañ ko dóor peine bu wow koŋ. Kooku il a détruit des vies. Kooku dafa rey ay nit de manière indirecte. Loolu laa moom lu ma ci wax.
Mais est-ce que ñi ko doon envoyé vidéo duñu ay complice aussi?
Xam nga, association de malfaiteurs, la responsabilité dafay partager, c'est une chaîne de valeur. Képp koo xamante ni takk nga ci lu yàq, ci lu sànq ay dundu doomu aadama, ñoom ñëpp il mérite la prison. Te dañ ko war a def lu wow, bu ko defee keneen dootu ko def. Mais ça li fi nekk mënul continuer comme ça. Jël nit ñi parce que neexu la. Imagine toi nga amoon gel, ngeen dund, nga wóolu ko, mu wóolu la, bu dee mën nañ ko waxee noonu, mu am say nit, mu koy teg ko ci mbedd mi parce que yow neexatoo ko, parce que am nga fu ngeen jaar. Mais li moom ci réew mi, dama bëgg a yàq diw, sànkal ma dundu doomu aadama gi, yàqal ma ko, yàqal ma àddunaam. Yow nga sañ a def loolu, ñu jox la alal nga yàq dundu doomu aadama. Yow nga ne jullit nga, yow jaratul ngay naafi la, jaratul ngay julli, boo deewee safara nga jëm. Alxuraan dafa wax, xadis bi mu ne bu ngeen dul suturaalante seen biir, man Yàlla du ma leen suturaal. Te nit ñi suturaal seen biir, maanaam dañuy lekkante. Ci loolu lañ toll. L'homme est un loup pour l'homme. Mais buñu demee ba toll ci àdduna boobu noonu, lan moo ko waral? Parce que jikko yee yàqu. Moo tax Sëñ Tuubaa moo amoon solution bi: Muhammadul tabibinal xakimi xatta salaamay rabbinal karimi. Nit ñi faw ñu defar seen jikko. Dégradation des valeurs socioculturelles moo yàqu àdduna bi. Jikko yee yàqu moo grand. Nit ñi dañu soxor, dañu iñaan, dañu bon. Bëgguñu gis ku perce, bëgguñu gis ku dem. Nit ku tane nga ne tey ma yàq àddunaam. Ni ko Yàlla def nga ne ni ko Yàlla def neexu la, Yàlla ngay xulool. Te yow teranga gi la Yàlla defal, ni nga rafetee, ni nga jantal, man loolu neexuma, mais je me mets en mal avec qui? Yaa ko def sa bopp yow. Nañu delloo ci xel yi ci Yàlla te xam ne dee am na te bisum penc day am. Ñu ngi jégalu wax bu baax ci kàddu bi, jërëjëf.
Dañoo doon def daal dayanteeg suñu grand, suñu référence Thiamas, maa ngi lay ziar.
Waaw, sama xarit, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla sunu borom defal la jàmm, defal la sutura ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci sutura ci barke Serigne Babacar Sy. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Dañuy gis sunu sëriñ Ma Abdou Aziz Sy Dabakh nan tàppe xol yi ba ma koy wax kañ la woon, waaye guddi yu ñu toll c'est le moment na gaa yi tàppe seen i xol, bëggante, yéenante jàmm, suturaalante. Yu bon yi jar ta wax buñ ko yóbbu ci pénc mi, yi baax yi jar a waxtaane noonu ko waxtaane ci pénc mi. Ku ne yéene sa morom jàmm, loolu daal laa lay nuyu.
Kocc da yëngal na réew.
Kuy kooku?
Borom ki doon publier.
Allahu akbar. Kocc tiital na ku ne, kuy gor, kuy gor ci réew mi. Barki Sëriñ Babacar Sy da ngaa tiit, ndax réew bu ñu demee ba la nëbbatu woon ci biir ñu koy feeñal ci biti, il y a problème. Jikko yi changé na, sëy yi ni sax changé na, ndax am na ci loo xam ne à l'époque daa ko woon gis. Tey bu ñu demee ba yooyu di feeñ yi nekkoon ci biir néegu sëy, nga xamante ni nii yow kese yaa fa doon nekk, tey muy yooyu di dox di dox ba ngay gis ci mbedd mi, kon réew mi il y a problème. Nanu changé jikko yi, changé taxawaay yi, te maytu téléphone ba nu koy jox kenn jàngaluñu ko, kenn jàngaluñu ko, kenn tarbewuñu ci. Kon buñ ko jëlee mu ñëw gën a sunu, kon war nañoo xam carrément nañu ko utiliser, ñu jàngal nañu ko, ñu tarbe ko, ndax dafa bëri ay analphabètes yoo xamante ne xamuñu nan nañu téye téléphone. Magum jëm mu téye téléphone am, xeeb nga woote wuyu, xeeb nga envoyé message, xeeb nga seetaan TikTok wala seetaan, amoo leen loo ci jëf, summi ko ba set, jël téléphone fépp mu ne ci yow nga filmer, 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 filmer ba sa xol sedd, nga ne dama koy envoyé sa waay, juum Envoyé ko benn koo xamante ne nii kenn xam ku lu doon ba ñu koy santage. Dañu xool li ñuy def. Kocc nag moom ak réew mee ko dal. Waaw, ñaata nit ñoo ci nekk di ko joytu? Ñaata nit ñoo nekk ci am ci loo xam ne boo ko mënoon sax war koo def, rus koo def. Sa nawle am nu mu mel nga war koo suturaal. Yàlla gën a njëkk bëgg a suturaal. Mbaa xam ngeen ne guddi xaaju guddi bu jëkkoon ba sa yàgg doon bëccëg dina xumb loolu ba jaaxal gaañ. Waykat bu mag bi wax na ko, Youssou Ndour. Nun ko nañu xool loolu, nu ñuy suturaal nit ñi. Man kenn wul da ngay dem ba mujj gi sax da ngay nekk sa soxna, da ngay tiit. Boo gisee vidéo yi commencé génn, vidéo yi commencé génn, da ngay jëkk ba si yàgg naan man te billaahi c'était wecce ngay def.
Tiit bari na.
Yow réew mi ñëpp a tiit di.
Bañ déggee ni jàpp nañ ko.
Man samay doom dama leen woo ba ñëw naan xam ngeen lu mu doon. Ndéem réew mi dafa changé. Télé yii ma leen dimal, di leen ci seetaan, di leen seetaan TFM, du nu wane lu ñaaw, di leen seetaan Sen TV ak sunu site bii nga xamante ne ni seen teranga lu baax dong lay wane. Ma ne ko boo leen ci yemee, am na ci loo xamante ne doo leen ko gis ci man, waaye boo leen ci yemul nag, lu leen séen ñu ne seen bàyyi ko fii ni bu mel mbett, ndax réew mi toj. Léegi nit ñi dañuy kole, dañuy jël ay awray jàmbur taf ko sa kanam ne la yow yaa nekk nii loo fooy mime. Waaye yow léeg-léeg nga xam yeel yi di sa yeel. Yow booy sangu sax léegi da ngay tëj fépp rap, booy tëdd da ngay mujjee fay lamp yeeg fay lépp, ndax wóolatoo sax sa bopp, wóolatoo ñi nga nekkal. Kon réew mi il y a problème. Na gars yi changé jikko yi. Am na ci loo xamante nii, am na ci ñoo xamante ni dañuy jooyal askan pour dunde. Loolu boo ko lekkee gorewoo. Jooyal askan pour mën koo dunde. Grand, loolu fu mu tegu? Danoo dem ba bu ñu xool suñu référence yi nekkoon ci réew mi, ñi nga xamante ni nii boo situation mosaan am, bu nu àddoo kaddu ñi réew mi dégg leen. Da nga ko gisati ci réew mi, da nga ko gisati ci réew mi, gisatoo ko. Kon gars yi nanu delluwaat ci démb, nanu delluwaat ci suñuy culture, delluwaat ci suñuy valeur, xam carrément bu ñu yëkkatee su tànk fan la koy teg. Am na ci loo xam ne lu bon mënoo cee nee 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 ba sunu borom di la fay lu baax. Munoo nekk ci lu bon suñu nekk ci bis bi Yàlla sàkk sunu borom di la fay lu baax. Kocc depuis kañ nañ ko commencé wër? Ah waaw, kañ la ko sunu borom feeñal? Ana mu léegi? Léegi ana la mu liggéeyoon lépp? Ana la mu liggéeyoon lépp? Ana ñaata nit la ci jooyloo? Ñaata nit ñoo ci perte seen àddina? Ñaata sëy ñoo ci tas? Ñaata borom kër ñoo xamante ne amatuñu crédibilité? Waaye loolu lépp nga def ko ci réew mi, après sunu borom bàyyi la ngay lappe-lappe. Yow Yàlla bi fi nekk démb barki démb moo fi nekk ba tey. Barki yonent bi. Kon na nit ñi def attention te delluwaat ci Yàlla. Grand, boo bëggee dégg-dëgg, boo amee Yàlla, Yàllaay buur, nga ñàkk Yàlla, Yàllaay buur. Waaye ñun nag duñu gëm Yàlla te wóolu wuñ ko. Fa la erreur bi ne. Erreur bi mooy dañoo gëm Yàlla te wóolu wuñ ko. Nanu bàyyi ak sunu bopp Yàlla te dem jaamu ji Yàlla te ba muy teel. Jéem a jaamu Yàlla te ba muy teel, bañ a topp alali àddina, jéem a jaay, sàmmonteeg sa ngor, sàmmonteeg sa deret, ndax ëllëg du añ du reer, dafa mat a sédd. Est-ce que yaa ngi dégg? Gis sa nawle, yéene ko lu baax, mais yow ni nga mel daa tax ma mel ko, yow li nga am daa tax ma am ko. Yàlla moo bind te yamalewul, te nit ku ci ne at lu la sunu borom moo ñaale. Na nit ñi delluwaat ci Yàlla, na nit ñi rangé wu, defaraat jikko yi. Man réew mi rek laa gis guddi yu ñu toll ñu ci dund loo xamante ne mara détail munoo xëy di daw dépasse, ñu ne déet di daw añ, boole koog di daw alkaati, ñu ne déet waay ngay daw kocc. Waaye yi daw yi foo koy daw jëm?
Ci benn journée.
Ci benn journée nga koy xëy di ko daw. Yow da ngaa mën a xëy di daw ndékki, ñu ne déet waay nga naan xaar leen ma dawi añ, daw ay alkaati bala ñu la ramassé yu ne ñu ne déet waay sa xel mi am kocc ne ci. Da ngay maytoo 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 may, da ngay dugg sa salle de bain ba nga defaru sax da ngay tiit naan ah xaar ma xool. E ku ne kooku fu ne ngay fëggulu di yëglu, ndax da ngay ban ñu jël sa dara génne ko. Jaru ko, jaru ko. Ana lan xaalis bi mu ci récupéré yëpp anamu? Yow toppagun ko sax. Réew mi ñaata habitants ñoo ci nekk? 18 millions habitants. Moom Kocc nañ jël 18 millions habitants yëpp sëf ko ko. Waaw, li koy mën a jàmm may jàmm, may nu jàmm ñun ñu féex. Nañ jël 18 millions Sénégal yëpp, ku ci nekk ak sa problème ñu xëpp ko Kocc. Kocc may nu jàmm, may nu salaam. Te gars yi noonu bàyyi filmé yi, am na ci yoo xam kenn du ko filmé. Nanu xool yi ñuy filmé, ay nanu xool yu ñuy filmé. Boo bëggee filmé demal ci théâtre yi wala nga dem defee cinéma. Waaye am na ci loo xamante ne fii looy filmé, waaye ku la filmé loo yii ne fii ku ko koy filmé am. Waaw, baax na. Réew mi am naa amul ministre bu mën a régler affaire filmé, amul. Sàmm jikko yi anañu, anañu wala ñoom sàmmatuñu ay jikko. Xanaa gisoon woon Kocc Nanu bàyyi réew mi te xool li essentiel réew mi ñu ciy wax. Réew mi metti na, dund bi cher na, courant bi cher na, nit ñi sénégalais yi nekkatuñu. Barke alxuraanu karim, nanu jàppale sénégalais yi, nanu taxawu sénégalais yi, nanu dimbali sénégalais yi. Barke Mouhamed, gars yi ñu ngi koy jooy la vie de tous les jours. Ñi fi nekk nag, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura ci barke Serigne Babacar Sy. Ay Ousmane Sonko, sunu borom defal ko jàmm ba yan wi ko sunu borom yan, ndax sénégalais yi dañ koo sas, Yàlla na ko réussir ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax bu ko réussir, bu demee Sénégal yëpp la yóbbaale, réew mi am jàmm, am dal, talatuñu xeex, talatuñu xuloo. Kocc nag moom, gis nga booy boobu, booy boobu Yàlla na ko sunu àq dal.
Nga gisee photo bi?
Dama tudd Yàlla yow. Damaa toog sama kër, dama laa bëgg a nettali anecdote. Damaa toog sama kër, liggéey ba wàcc, dugg toog, sama doom jëkk ba seeg na waaye man lan laa gis lii ci ñu bind ko ci TikTok bi. Ma ne ko yow loolu lii la ba jàmm la. Mi ne ma kii dañu jënd le motif. Ma ne ko lan yow fooy seetaan? Mi ne ma TikTok. Ma ne ko nee naa leen bàyyi leen foofu, dee leen seetaan seen teranga, ñoom du ñu wane yooyu. Am na ci yoo xam ne kenn du ko wane, xam nga ne seen teranga amul fit wane yooyu. Xale yi noonu dellu ci site yu baax yi ñu koy seetaan. Am na site yoo xam ne jot a seetaan, boo ko seetaanee doo ci dégg culture, doo ci dégg yar, doo ci dégg teggin. Te seen journaliste yi na ngeen waxtaan seen biir, dégg ngeen? Réer yéen ful ne nii cin bi cin bee baxandoo, xametoo journaliste, xametoo chroniqueur, xametoo animateur, xametoo artiste comédien. Réew mi Yàlla ci Yàlla def jàmm. Léeg-léegi gis koo xamante ni mérité wul sax toog plateau, nga dégg muy développé loo xamante ni da nga xam ne ay njaaj ak njaay rek lay wax, bakkanam dong lay waxee. Alal mën na noonu nekkate, nekkate alal mën na noonu. Am na ci journaliste yoo xamante ni amatul ci réew mi, ana Mamadou Malay Diop, xoolal ñooñu dignité bi ñu amoon, ay Sada Kane, ñooñu nga xamante ne nii xoolal niveau bi ñu amoon, am éthique ak am déontologie, xam ni ñuy toogee ci plateau, xam ne ñuy waxee askan wi, xool xam ne ñuy préparé. Waaye léegi sunu journaliste yi léegi léeg-léeg nga gis kuy rapport, da nga yaakaar ne làmb ji la ne. Ndeysaan xale yaa ngay sànni xeer, policier yaa ngay arrière, ndeysaan waa ñu ngi reculer. Yii lii la journaliste di wax léegi. Léegi lii la journaliste Fii la réew mi ne.
jël seen place.
Mu tax géwél fu dul géwél yëpp rëpp nañu. Yàlla na Yàlla def jàmm.